Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, dama leen a bëgg a baaxe julli gu ama am solo, maanaam julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa bari ay façon, waaye façon bii daal bu ama am solo la, bu mën a dimbale nit ki la ci Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram ci mbaaxam ak yërmandeem. Mbokk yi, julli gi mooy: Allahumma salli ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Ma waxaat ko: Allahumma salli ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Mbokk yi, dañuy wax ne julli gii, képp ku ko saxal àjjuma june, bésu àjjuma muy vendredi, àjjuma june bu amul ngànt, fàttewul, bu jullee tàkkusaan ba noppi, bala muy jóge fa mu doon jullee, avant muy jóge fa mu doon jullee tàkkusaan, mu wax ko 80 yoon, 80 yoon muy 80 fois, insha Allahu rabbi, Yàlla dina ko jéggal bàkkaari 80 at, bindal ko tuyaabay jaamu Yàllak 80 at. Mbokk yi, lii am na solo de. Waaw, julli gi képp ku ko saxal bésu àjjuma bu jot muy vendredi, bu fàttewul, amul ngànt, ginnaaw bu jullee tàkkusaan ba sëlmal, avant muy jóge fa mu doon jullee tàkkusaan, mu wax julli gi 80 yoon muy 80 fois, sun boroom dana ko jéggal bàkkaar yi 80 at, bindal ko tuyaabay jaamu Yàlla ak 80 at. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi ko xel muy allahumma salli ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.